Ñu wax ak voilà.
Si kanam tuuti dinañ gën a ñëw si mbir yi.
Kay ñu wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi.
Di yokk tuuti di yéeg.
Ah.
Loo gis tey fii ci
Kontaan, kontaan. Ñun Sonko rek la ñu bëgg, moom la ñu am, moom la ñu gëm. Depuis le début 2017 ba léegi ñoo ngi ci Sonko. Dañoo jógee depuis Dondu la ñu jógee ba fii, commune Bokidiawé. Dondu, 2 heures de route la ñuy def pour ñëw fii.
Dañ koy wàccee waat.
Ça fait environ combien de kilomètres?
Léegi nag dama bëgg a xam ndax Pare nañ pour yëngal.
70 kilomètres.
70 kilomètres mu jaral leen ngeen jóge foofu ñëw fii ci stade bi di xaar ki nga xam te moo di Ousmane Sonko. Loolu lan moo ko waral?
Gëm ko rek, ndax courage am, ndax daa nekk nit boo xamante ni bu am yëg-yëg ci nit ba pare nekk nit ku déterminant. Il est une personne très engagée. On n'a jamais vu une personne comme Ousmane Sonko, c'est du jamais vu. Il est unique dans ce domaine.
Mais ay jamono fu fii fuñ fi doon wax, dañuy wax ne titre foncier yu ñeneen la woon. Tey ndax da nga jàpp ne titre foncier boobu dafa changé?
Moi, j'ai jamais cru à ça. Nous, on a toujours cru à Ousmane Sonko. Ñàkk a xam rek, ñàkk sa xam rek.
Kon mel na ne ñi xamul woon yeewu nañu wala xam nañu léegi.
Yeewu nañu, yeewu nañu. Le peuple matamois est libre maintenant, machallah. Nous moom, depuis 2017, on est de Sonko, on est Pastef, on a cru en Sonko. C'est une personne multidimensionnelle, d'une dimension internationale. Wallaay.
A jaaraama, Allah jaaraama.
Min beltima, Matam weltima. Minen Sonko tan min jiiɗi, Sonko tan, min ngala goɗɗo. Donnaɓe mbi ko Sonko, commune Bokidiawé wi ko Sonko, Bantawage wi ko Sonko, voilà.
A jaaraama. Voilà ambiance. Matam, Matam a répondu présent, Daouda Djiguel. Voilà, Matam mange feu, Matam se réchauffe. Mu ngi noonu, tout le monde est debout. Exceptionnelle ambiance ici au stade régional de Matam. Exceptionnelle mobilisation ici au stade régional de Matam. Exceptionnelles images ici au stade régional de Matam. Voilà cette ambiance. Voilà. Voilà, yéen a ngi gis noonu li nga xamante ne moom moo di image yi. Yéen a ngi gis noonu li nga xamante ne moom moo di ambiance bi fii ci stade régional bu Matam, fii ci au cœur du Fouta. Ousmane Sonko fii ci Fouta, Ousmane Sonko fii ci Matam. Kon gis ngeen li nga xamante ne moo fi am. Voilà, le DJ est en train de chauffer le public. Le DJ est en train de réveiller le public. En attendant, en attendant qui? En attendant l'arrivée de Ousmane Sonko, en attendant l'arrivée du leader de Pastef, en attendant l'arrivée du président de Pastef, en attendant l'arrivée du Premier ministre ici au stade régional de Matam.
Kon ñu ngi Fuuta, ñu ngi Fuuta, Fuuta, Fuuta.
La wax ci Fuuta?
Ah, Fuuta, Fuuta daa yëngu.
Fuuta ko yëngu kon la ñuy wax li yëngu lu ne la ko yëngal la ko ëpp doole.
Mais frère, sa baat bi dee na de.
Ah.
Liggéey métti na de.
Mais internet yi ñoo ko demandé.
Ñoo ko demandé.
Ñoo ko demandé, moo waral on y met toute l'énergie, on y met tous les moyens, on y met toutes nos forces pour jëm leen a Jox leen li nga xamante ne moom la ñuy soxla, jëm leen a jox li nga xamante ne moom la ñuy demandé.
satisfaire.
Kon ñoom ñoo ko waral. Nañuy continuer kon di abonné, di liker, di partager. Waaye waatam Matam a ngi yëngu.
Mu ngi mel ni Mu ngi mel ni
Matam a ngi toj. te Ousmane Sonko ñëwagul. Matam a ngi yëngu Te leader Pastef ñëwagul. Matam a ngi yëngu te ki ko yëngal mooy jamono ji di jëbee yëngal de.
Kon Ousmane Sonko ñëwagul kaaw. Waaw.
Ousmane Sonko yëngalagul ndax Ousmane Sonko ngay wër a soogi yegg seegul Matam.
Di jëmaa yëngal. Mu ngi wër soogi. Mu ngi Ousmane Sonko ngi wër soogi, mi ngi seegul fi nga xam ne mooy Matam. Donc am solo au delà du public, gis nañ ndaw ñi, mag yi, góor ñi, papa yi, suñu yaay yi, xale yi, ñoom ñëpp am nañ yaakaar si li nga xam ne moom la Ousmane Sonko proposé, mu doon sa projet de rupture. Waaye moo tax ñu naan li nga xam ne mooy yaakaar bi Yàlla bu mu tas benn yoon.
Doo taxaw fii nga doo taxaw fi. Voilà.
Léegi moo tax fil bi ma ne la nga kii ko, sinon fil bi da nga koy xëcc comme kii gisoo nu mu tàkkee bosam gis nga kii.
Voilà, kon mu ngi noonu.
Su ko takk bi voilà.
Demal demal, dinaa ko gérer teel.
Passe bi moo fay, passe bi moo fay. Waxal waa ji, waxal waa ji passe bi fay na. Waxal waa ji passe bi fay na. Teg ko noonu rek. Non, fii la, fii la, bosal fii, bosal fii. Voilà, jeex na.
Voilà, kon mbokk internet yi, ba tey rek ngeen ñu suivre fii en direct fii ci 313 digital, fii ci Matam, fii ci stade régional bu Matam kon.
Est-ce que baax na? Est-ce que baax na? Ma dolli wala? Pare ngeen pour ñu dolli? Su ma nee un, ñaati tàccu ngeen may tàccu? Un, un, un. Dégguma de. Un, deux, zéro. Ah,
Voilà.
kon yéen da ngeen di dof dof lu xam ngeen liñ bëgg yéen.
Liggéey suuf bi, parce que suuf bi yëpp ñu ngi fi. Ah, suuf bi comme Ousmane Sonko moom impôt domaine la nekk.
Fii kan moo fi yëngal fii nii? Kan moo fi yëngal? Dama bëgg a dégg mbir mi si kaw.
Xam na affaire réew, xam na affaire suuf na ñëw.
Fii kan moo fi yëngal?
Suuf am na fii, mu aménager suuf bi ñu liggéey, loolu rek lañ gëm, amuñu leneen.
Est-ce que pare ngeen pour Ousmane Sonko ñëw fii? Xam ngeen man dof dof lu ma de, gis nga, xoolal lu leer laa leen di wax.
Loolu rek, suuf bi buñ koy aménager jeex na, xale yi liggéey, ñi am ay seen diplôme liggéey, loolu rek lañ bugg, amul leneen.
Depuis 2017 ba léegi nii maa ngi topp si waay ji di yor micro bi.
Waaw.
Nan ngeen jàngatee 12 ans Macky Sall?
Balaa muy ñëw damay ñëw xool saytu mbir mi nu mu demee, mu soog a ñëw.
Non, mouvement Macky Sall du ñu wax Macky Sall liggéeyuñu, parce que président bu toog dina am nga xam ne dina ko defar, parce que nit munoo defar lépp, da ngay defar lii, lii des.
Gis nga, xoolal lu leer laa leen di wax. Boo leen defulee maximum de show dama koy yóbbuwaat feneen.
Moom tamit Yàlla dogal na ñëw na, moom tamit nañu dimbali, nañu la liggéey, loolu rek la ñu gëm.
Est-ce que da ngeen di d'accord loolu yéen? Est-ce que da ngeen di nangu loolu?
Waaw, dañu wax Macky liggéey, Macky liggéey na, am na lu mu def, mais moom tamit Yàlla def na mu ñëw na, moom tamit na liggéey réew mi, loolu la ñu bëgg, bëgguñu leneen.
Léegi dañuy demaat ñu way way Sonko.
Waaw, loolu rek.
Est-ce que pare ngeen pour ñu teg benn son wu Sonko?
Ok, merci, jaaraama.
Ñoo koy jaajëfal.
Voilà, ñoo ko déggoon noonu.
Est-ce que pare ngeen pour ñu bégalante suñu biir?
Ba tey rek ñu nekk ci li nga xamante ne moom moo di temps du DJ, maanaam moom mi nga xamante ne moom mooy jéem a téye li nga xamante ne moom moo di public bi, daal di kon di leen bégal, daal di leen a yëngal en attendant que les autres choses commencent, en attendant que ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko ñëw, en attendant ki nga xamante ne moom moo di le leader de Pastef daal di yegsi.
Est-ce que pare ngeen pour bokk ndey ak baay? Est-ce que pare ngeen pour ànd doon benn Sénégal jëm ci kanam? Kon nag Yàlla na Yàlla lafal cet. Damay wàccuwaat, xoolal leen benn son wu Sonko, ñu bégalante Sonko. Oyaye Sonko, Sonko namoon naa la Sonko. Est-ce que pare ngeen pour Ousmane Sonko? Bég naa si yéen de.
Voilà,
Yàlla leen Yàlla lafal cet, defal leen jàmm, sutura Suleymaan.
kon fii ci Matam rek ba léegi li nga xamante ne moom moo di image yi, li nga xamante ne moom moo fi am jamono jile.
Sonko avec Sonko
Gis ngeen noonu même les petites filles, ndeysaan, xale yu ndaw, ñoom itam ñu ngi fii ci li nga xamante ne moom moo di ci mbooloo mi. Waaye itam mbooloo mi daanaka rek toutes les couches sont là.
defal ma ci njeer tuuti si micro bi. Yow bis yow soo tey maa ngi acca waaw def si rek, voilà.
Gis ngeen leen noonu fii, daanaka comme niñ koy waxee, foo sànni mbatt mu tak.
Acca ubbi ma foofu.
Kon mu ngi noonu fii ci stade régional bu Matam.
Yolele yolele yolele, Sonko moo ngi ñëw. Yolele yolele yolele, Sonko moo ngi ñëw. Kuy nelaw na nga yeewoo, Sonko ñëw na.
Voilà, gis ngeen cette belle ambiance bi nga xamante ne moom moo fi régné.
Gis ngeen li nga xamante ne moom moo di cette belle mobilisation ici à Matam. Gis ngeen.